Maaleykum sama gars yi, maa jàmm ngeen fanaano. Ñi war a joxe résultat élection législative yi ñoo génn daal ne Pastef am nañ 130 députés, opposition bi am nañ 35 députés. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi def comparaison daal ne Diomaye 54,28 la amoon ci présidentielle yi, Sonko am 54,97. Ñeneen daal ne déedéet, ci 8 mois Pastef perte nañ lu war a tolloog 400 000 voix. Ñeneen ñi daal ne déedéet, ndax taux de participation bi ci élection présidentielle yi yeggoon na 61 virgule dara, waaye ci législative yi 50 yi sax matul, ndax 49 virgule dara la. Ci wàllu yoon, ASER dañoo demoon ca kanamu tribunal ya, ñu débouté leen, ne leen li ngeen bëgg du fi amee, yoon def na liggéeyam foofa. Moustapha Diakhaté, cybercriminalité ñoo ko convoqué tey ci aljuma ji. Adama Gaye it dikk ñoo ko convoqué tey ci aljuma ji. Cheikh Mouhamadul Mountakha ne wokk na woona mbokki talibé ak mbokki murid yi ngir ñu jubluwaat ci liggéeyu jumaa ji, gën koo yeesal, gën koo beesal, gën koo taaral. Mabouba Diagne daal ne baykat yi na seen xel dal, ndax lépp li ñuy yëngu ñoom ñoo tax njëgu gerte gi dina neex ci ñoom. Communauté libanaise bu Sénégal ñoo dajale 200 millions jëndee ko ay vivres jox ko ñi ne amoon ay tolof tolof ci crue fleuve Sénégal bi. Jean Baptiste Tine lañ jox loola. Askatu xibaar yi dal ne gel biñ naan dañ koo dégelé seen compte yeeg affaire économique bi, ñoom moom loolu gisuñ ko. Waa SEDEP sa wax loolu. Waaw, wàllu tàggat yaram Sénégal ñu ci bari bu ñu sañoon Pape Thiaw ñu jël ko jox ko coach bi, ndax leneen li ñuy fayee yeneen coach étranger fay ko doomi réew mi ko gën, te def nay preuve am. Balthazar wàcc nañ ko. Netanyahu, cour pénal international lancé na ko mandat d'arrêt international. Walay nees ko mën a waxatee, sida biñ naan Kolda dafa bari lool, ndakate ñu ci bari bi ñuy mucc lañ ko wàll seeni doom, mère enfant.